Rek doo reet ngay gars yi.
Voilà, deuxième élément baa ngi noonu. Kii, ndax xam ngeen ko?
Yii naanaa na ngi ni.
Kii mooy kan?
Doudou Ndiaye Rose.
Ah, Doudou Ndiaye Rose, suñu papa wala suñu maam. dem Si yàlla.
Suñu papa. Kii moo def suñu aar. Suñu papa, suñu maam. Kii moo def suñu aar. Kenn moom. Barki yonent bi. Bilaaxi, parce que ndeysaan tete na ndaw yi ñëpp. Artistes yëpp si moom lañ jaar. Mu doon ko baax, yàlla na ko yàlla nag yërëm. Xaral ko àjjana, suuf oyof, suuf oyof si kawam. Ku baax ngi nii sama papa Doudou Ndiaye Rose.
El Hadj, soo gisee Doudou Ndiaye Rose, jamono ji képp ki nga xam ne tëgg na te yéen ci tëgg ngeen tàmbalee, looy yëg?
Dama yëg lu bari ci sama yaram, wax dëgg yàlla, ndax Papis, màggatum géwal ku ko jox bopp nag.
Def nga loola war.
Ah waaw.
Waaw.
Def nga li la war. Màggatum lébu ku ko jox bopp jën. Ah waaw.
Def nga loola war.
Waaye màggatum njaago ku ko jox boppu mbaam da koy
Da koy supp.
Loolu daa mel dañ ko war a yëkkati de.
Mbaamu dama daa ko.
Da nga ko war a Da nga ko war a yëkkati.
La nga wax ni daa mel dañ ko war a yëkkati.
Màggatum géwal ku ko jox bopp nag. Ah waaw, Papis, def nga la la war. Màggatum lébu ku ko jox boppu jën. Ah waaw, Papis, def nga la la war. Màggatum njaago ku ko jox boppu mbaam da koy supp. Amet maamu dooma daa ko, ndax yëfu njaago la.
Kooko nekkoon Doudou Ndiaye Rose ah.